Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw sant Yàlla ak jullit yonentam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp, di ñaan Yàlla di defal jàmm fu mën a nekk. Dellu saat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale gi. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mi ngi jëm ci waa Yewwi Askan Wi ak waa APR ak mboolem sax politiciens yi fi nekk wala ci réew mi sax li gën a gàtt. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi, balaa boobu ñu fàttali ne Touba ñàkk ndox gi fi am moom dafa jéggi jéggi dayo ba dañ ko rus sax di ko yëkkati mu jëm kaw. Jigéen ñi lottu nañ ci feesu lottin woo xamante ak nit ñi di jànkonteel jànkonteel boo xamante ni te ba jonni tey gisaguñ fi benn ministre wala kenn koo xam ne ci état bi la bokk. Bu ko defee tey Yewwi Askan Wi dana wax ne dinañ def ay manifestation yoo xamante ni ñu ngi koy def ci 3 fan yi, ci la 14, la 15. Ousmane Sonko moo ci woote ci 14, ci 40 kii département yi, 46 yi. Le 16 bi mooy wuy ji bi muy wuy ji fële ca tribunal, moo Mame Mbaye Niang mi, xaw ma protocole la, xaw ma mbay dem ak toogi lu ci mën a am rek. Mbokk yi, am réew li koy njëkk a tabax mooy ñaar, mooy jàmm ak maandute. Maandute mooy tabax fondation bi, jàmm mooy li nga xam ne bu doon garab la, dañuy wax ne moo koy suuxat. Jàmm nag dañ koy wut ci ñett wala ci ñaar, dañ koy wut ci wax, dañ koy wut ci jëf. Ki ëpp doole day yërëm ki néew doole, ki am ki néew doole day wekk ki am doole. Waaye nag ku ci nekk maandute nag mooy boo bëggee yemale ñu yemut, loolu moom ñàkk maandu la. Maanaam yemale ñu Yàlla yemale wut, loolu mooy ñàkk, foofu la maandute tàmbalee. Yar koo ilifut yi tamit foofu la reewande tàmbalee. Xamadi, maanaam li ñuy wax xamadi, foofu la tàmbalee. Yar koo ilifut foofu la tàmbalee. Benn bi ci des, waaye Yewwi Askan Wi am nañ droit ci marche ak dox seen doxu ñaxtu. Loolu dañ ko fee fekkoon ci réew mi ñu koy def. Te leçon bi ci gën a rëy ñu joxe ko nit ku dikkati man cee roy mooy nii Macky Sall def ba jël réew mi. Ku nekk xam na ne yoroon na fi loolu nga xam ne matt nu mu tëddee kii mer boobu, mer gàddu boobu, ku nekk gis na ko mu ne day dem ca l'Obélisque pour nekk fa. Moustapha Niass mi nga xam ne ci kilifay réew mi, ci magi réew mi lañ ko mën a boole, aw xeer la yor boole kook di génn ca làmmañ wi loo xamante ni daanaka gémmañ gi day fuur, nga gis ko muy wax yor kii bi ñu koy téye muy pippu. Te loola ki mu ko doon defal moo ko magoon fuuf, muy Ablaye Wade, moo leen ëppoon doole fuuf, waaye daf leen a bàyyi woon, xam ne li ñuy def seeni àq la, mu bàyyi leen ñu def ko. Jamonoy Ablaye Wade fii ngeen gis kii mi nu mu tuddati, doomi Ablaye Dieye ji, Cheikh Ablaye Dieye, kooku fii la dem ba ca pale ba, mu dem yeew fa boppam ca buntu pale ba. Ñu bare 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 doon def yoo xamante ni loolu réew mi moo leen ko may. Loolu àndut ak fitna, àndut ak benn fitna. Mooy réew mi loolu daf day sart yoo xamante ni jàpp naa ne Ousmane Sonko mi woote wut fitna, waxut ne na ngeen jóg yàq, waxut ne na ngeen jóg nangam, nanu jóg ñu xeex sunu àq. Baatu xeex boobu sax dafa ëpp di dugal ci kii bi. Bu ñu jógee waa APR soog saa bu ne Ousmane Sonko opposition bi ne day def dara, ñu ne ñoom dañ ciy jaare ngir ñu dégg leen. Ñoom dégluwuñ leen ci loolu, xaaruñu leen ci leen ay résultat ak inauguration ak teg ay xeer, loolu lañ leen xaar ak orienté nit ñi ñu liggéey. Xam ngeen ne waxtu wi ñu toll waxtu liggéey la. Bu fekkoon ñoom ñi ngi ci liggéey ak ministère bi ñu jox mbay mi, fi ñu toll déclaration ruuj sax lay def fan yi déclaration. Ku xam asamaan si nii mu mel te yàgg bay di nga xam ne cooroon jot na, ruuj yi jot na. Loolu lan waroon di ñu informer ak nan la ñuy def ba am suuf, nan la ñuy def ba am matériel bu nu bayee. Aliou Ngouille Ndiaye du fii la wax ne dafa xam mbay, xam na ko bu baax a baax. Modou Diagne Fada ngi nii ñu jox ko gerte, mënta fexe ba am lim bu toll ñu kii la. Te ñooñu ñëpp ñi ngi nekkoon, Modou Diagne Fada ngi nekkoon ci Ablaye Wade, jóge fa barki démb la fa jóge dem fee, daanaka liggéey lu réew mi loo xamante ni luñ mën a teg loxol. Daaru Muxtee nga ne dañ ko faa gañe gañe gu métti te amul fu dul Daaru Muxti.
Modou Diagne bu jógee Daaru Muxti mënta dem fenn fu mu dem naa dafay campagne wala dafay nuyoo. Kon yu mel noonu war na. Kii mii dafa waxoon ne président da ko wax ne ko xam nga mbay, boo xamee mbay di nga xam ne mbay mi évolué wul. Mbay dañ ko duñ ko programme tool yi ñor wala ñu dem ba ji ba noppi nga soog di wër tool yi di def ay tournée. Avant loolu la ci ruuj ngay tàmbalee. Mbay ci ruuj la ñuy tàmbalee. Ruuj dafa doon lu metti loo xamante ni borom pas-pas, borom pësteef moo koy def ak boroomi moyen. Ku amuti moyen doo jóg jëm. Te heure bi waroon nanoo teet ñu tàmbalee joxe ay moyens yu nit ñi mën a baye, ay tracteur, ay nangam, ay suuf su yaatu, xale yi mën a dem ñu dolli ci. Réew maa ngi nii fi ñu toll Sénégal li fi manqué ndox, waa Touba gi dañuy ñaxtu waaye fépp a manqué ndox. Ndox daanaka kenn amu ko. Te borom xam-xam yi yépp nee nañ ci kanam tuuti maanaam ndox, problème mu ndox la nit ñi àdduna bépp di jooyandoo. Guerre yi nga day dégg ci pétrole ak yooyu dina dem ba ci kanam ci ndox lañ koy dégg, ndax ndox a ngi manqué. Benn bi ci des, jamono bu tolloo fii boroom xam-xam yi danoo war di wax, muy kilifa diine yi dañ leen a war a séentu ci ñuy wax. Mbir doo nekk ba mu ne tës ci sa kaw nga soog a, te ku nekk xam na ne fan yii di ñëw fan la yoo xamante ni dañuy ñaan Yàlla àgg ca waaye weesu ko jàmm. Waaw, fan yi nu weesu ci leen gën a dal xel ci fan yi nu jëm, ndax li ko war mooy tëkkoonte beeg kàddu yi jóg yooyu, te loolu am réew yorewut loolu. Réew ni ko yaa soxna waxe ci ikma bi ne ngeganaay ñëpp ciy tëdd, borom alal dina ci tëdd, baadoola dina ci tëdd, ku wér dina ci tëdd, ku wérul dana ci tëdd, buur dana ci tëdd, ku dul buur dina ci tëdd. Waaye kan moo ciy nelaw? Kan moo ciy nelaw? Mooy ki conscience am dëgër, ki nga xam ne dafa am conscience boo xamante ni bu dëgër la, bu neex ci moom, kooku mooy tëdd ci ngeganaay nelaw. Waaye ñooñu ciy tëdd, ku ko ci amul doo nelaw. Kon nag nan fexe ba nit ñi am ak dal. Loolu nag nekkul ci responsabilité kenn, mooy président Macky Sall mii ñu faloon, mu ne nu 2024 ci la mandaam di jeex. Loola nag bis bu nekk nit ñi di ko si nopp nopp yi dégluwunu ci président Macky Sall lu gën a far, maanaam loolee ma leen waxoon noonu laa koy defee, loolee ma leen waxoon noonu laa koy defee. Te ku nekk xam ne nag kàddoom kàddu gu foor la, moom ci boppam rek dafa foor, kàddoom foor. Doomu aadama sax la kàddoom foor, doomu aadama kàddoom moo ko war a moom, mu moom kàddoom, moom doomu aadama ci boppam kàddoom moo ko war a moom, est-ce que maa kàddu muy moom kàddoom. Loolu kilifa yi mag yi dëgg na ko. Waa APR yi mun nu fu ñu bëgg a dem mitin mitin fa. Yaa ngi dégg barke démb wala ci rajo bi ñuy wax ne Abdou Lahad Sarr mi Mbuur mitin na fa fu nekk, lu mu bëgg a def def na ko. Waaye ñii di ay citoyen bokk ak ñoom réew mi, réew mi nekk ci situation yu métti, foo xool ñi wopp mënunoo faju. Yaa ngi gis barki démb jigéen ñi nga xam ne ña nga nekk di toj ay xeer yoo xam ne ay feeraay la ñuy yër ci ñu ne le 8 mars la ñuy def, dañuy defar jigéen ñi ay feet yu ñu leen di defal. Fekk booba xaaju jigéen ñi ñenn ñaa ngi bëgg a dee ci àll bi di wër ay ferrailleur la ñuy wut, ñenn ñi nekk di root di wut roñ ay xeer, ñenn ñi di toj, ñenn ñi di def loo xam, ñenn ñi di rooti. Loolu sëñ bi réew bu toll foofu jàpp naa ne feet yooyu ñu amoon ay feet yu bari dañ ko war yu bari ba ci li Mimi Touré waxoon cortège su président Macky Sall bi bu nu bëggee réew mi gën a kii, loolu faaw ñu jéem koo wàññi. Ndax parce que loolu day delloowaat ci yaxanal réew mi, day delloowaat ci sakkan. Ndax lu ma 100 oto wala nangami oto jóg dëkk boo jëm ñu daal di tàmbaliwaat woo fokkat yi, fecckat ya, wala kees nin defoon kii ya lan leen fa may ci xaalis, ay fecckat, ay woykat yoo xamante ni ñu jóg di tëgg di fecc ñu leen di may. Nit ñi nekk ci àll bi di daan seeni doole, bu nu nappee ba noppi sax fu ñu koy jaayee duñ ko am. Loolu jàpp naa ne beneen bi ci des, journaliste yi dafa mel ni 2012 bi fi Ablaye Wade yi nekk wala ñuy kii, dafa mel ni du journaliste yi nekk ci rédaction yi wala yii nekk di def ay titre wala yii di bind ñoo fi nekkoon. Jamono yooyu dañuy toog di def ay débat 24 sur 24, di def di wax Ablaye Wade c'est pas normal li ñuy def du nangam, réew mi duñ ko nangam. Koo ci gën a kii tey benn journaliste boo ciy dégg muy wax amul. Da ngay defe ne sax journaliste yenn yi seen xalima dañ koo wowal, ñenn ñi da nga naa seen làmmañ dafa mujj dafa selaw, wala da nga naa ñoom ci seen bopp dañu muuma wala dañ fee nekkatul, wala réew mi da leen a ñorut, wala seen poos leen ñor wala dara. Jamono bu tolloo nii responsabilité kenn ëpp ko ci journaliste. Xabaar lu fort la cim réew, information lu fort la cim réew, mais information yu ànd ak dëgg ak yu ànd ak dëgg. Bu ngeen gisee ñuy dem ba ci journaliste yu classe ay Cheikh Bara Ndiaye ak ay ñeneen jug di def ay chronique, ñu naa jàngunoog duñ leen déglu, duñ leen nangam. Affaire bi nekkul ci affaire jàng, fan la nekk mooy nit ñi dañoo soxla dëgg, bëgg ku leen ko waxal. Ku leen ko waxal ak su niveau mën a toll toll, niveau dëgg moom tuutiwul, niveau dëgg soriwul kaw waaye tuutiwul.
Nuyoob dëgg moom ñëpp a koy for, gone da koy for, mag di ko for, xale di ko for. Kon nag bu fekkee nanguwu leen koo for, bu ku ko forit dañ koy bàyyeek moom, topp nit ñi, topp ci moom. Nit ñi nag dëgg la ñuy wër, waruñu ay xabaar yu xumb wala dara. Ndax nit ki nga xam ne dafa xam dëgg ba noppi teg ci tànkam ne du ko wax, di wax leneen lu bokkut ak dëgg, kooko nit ñi wër dëgg dañ ko fay bàyyi. Loolu rek la, waaye du problème mu kii daa jàng, kii jàngul. Beneen bi ci desaat mooy waa nu mu tuddati PDS. Waaye ñii ñoom bu fekkee dañuy dem ci Macky Sall, dañuy dem di fa liggéey, nan def seen déclaration mu leer, moo gën yi ñuy wërale nit ñi. Depuis élection député yi jàll ba léegi dara seen dara leerul, kenn xamalu leen leer. Boo waxee ñu naan Mimi Touré du bokk ci waa askan wi, taxawal benn communiqué boo xam benn communication, benn kuréel boo xamante ni liñ ci jublu mooy xeex troisième mandat ba du am, ñu jëm ci ànd. Yow sëñ bi, koo nga ñëw nga ne diw sàngam du ci bokk, bu ci bokkee duñ ci bokk. Te yow loolu lan nga ko ëppalee ci réew mi ak ban àq nga am ci réew mi ba te am ko fi? Mimi Touré dafa bàyyi ay force am yu mu amoon yëpp, ay bien bi mu amoon yëpp, ba ñàkk barki démb ndong ba tànkam boo xamante ni li ko xañ mooy troisième mandat. Mimi su fekkoon ne réew mee ko ñor wala boppam a ko ñor, kon fi ñu toll amaat na beneen poste bu gën bi koo xamante ni nekk nga fi ministre justice, nekk fi ministre, premier ministre, dem man fee nekkaat lu nekk, ñu proposé la yooyu yëpp, nga wan leen ne leen man sama dëkk, sama réew moo ma gënal, sama liberté réew ak sama démocratie réew moo ma gënal fuuf lu may def ci sama nafa. Ngeen dikk naa nu mu tuddati, du bu dee bokk du nu bokk, dem leen bokk ci Macky Sall kay ci APR, loolu am ngeen ci liberté, mais moom it am na liberté jóge ci APR ñëw ci fii. Abdou Mbaye mi ngeen àndal, Abdou Mbaye moo nekkoon premier ministre Mimi Touré ba muy nekk foofu, te ànd ngeen ak moom, yéen a ngi ànd ak moom. Wax leen nit ñi lu leer. Gis nga lii ngeen di nëbb nit ñi, li ngeen wax, li ngeen waxul leen gën a xam, li ngeen fàtte ci wax ji sax xam nañ ko. Waaw, loolu lépp xam nañ ko. Kon bu fekkee da ngeen di dem, ñu ngi leen di ñaanal yàlla na seen ngelawal, yàlla na leen ngelawal jàmm upp ngeen dem, waaye bàyyi leen ñii nag. Waaye Yewwi Askan, ñoom Ousmane Sonko, Khalifa Sall, ay nit yi fulla leen, ay nit ñu bëgg réew mi leen, danoo ñàkk seeni liggéey ak seen réew. Ousmane Sonko ngi noonu dafa ñàkk liggéeyam, ñàkk léppam ngir réew mi. Khalifa Sall ngi noonu tëdd na ci kaso bi lu nekk, bi mu jógee nekkul. Bu fekkoon kuy négocier la, kon dem na ànd ceeg président Macky Sall, mais teewul dafa ñëw di xoox ci opposition. Lii daal mooy kii bis yi ñuy woote nag ak ñii di ko woote, woote wuñ ko lu dul bëgg jàmm. Keneen ku woote lu dul jàmm yaa ko ca rax, waaye ñii jàmm la ñuy woote. Seenam réew la, réew la bëgg nañ koo defar, bëgg koo jëmale kanam. Xam nga ne fitna ji ñuy dem ak génn gi ñuy génn guddi ak bëccëg, bu doon ñenee na mën na noo toog ci seeni saal wala ñu def nan. Bu fekkoon bëgg alal ngir def ko ci seeni poos mën nañ ko am, mais dañoo bëggal réew mi jàmm. Am réew nag boo ko bëggalee jàmm, luy tax mu am jàmm da nga ca dox, da nga ca wax, da nga ci jóg. Lii mooy kàddu yi. Ñu ngi taxaw fii di ñaan Yàlla may nu wérug yaram, may nu wérug diine, te yaatal sunu wërsëg, booleel nu ci mujj gu rafet. Yàlla na ko Yàlla def. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.